Ay ci amee internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Na moon naa leen ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokk internet, ci Kawtef nag daal di am ci réew mi ab benn waay la commissariat arrondissement bu Pikine daal di teg loxo. Bi ñu ko tegee loxo nag, moom moomee ndeke da doon usurper fonction, maanaam dafa doon am lu nga xamante ne si moom la ni moom lay liggéey te du moom. Usurpation de fonction, escroquerie, loolu la ñu koy toppee. Waa ji daal ndeke day wër sol tenuem, yor ay monotom, naan moom policier la te du policier. Waa ji daal pour laaj xaalis lay def loolu. Bu ko defee, bu la nee man policier laa, ak nit ñi ni ñu ragalee riirum police ak jàpp ak bàyyi, dañ laan la loo soxla wala par exemple am ma bokkal la dara. Bu ko defee moom mu jël te dem. Waa ji nag ni mu def mooy dem ba ca fële, nu mu tudd sax, nu mu fa mu jàppee marchand ambulant ba, dama xamatul, dafa mel ni buntu Pikine la, je pense aussi, parce que moom foofu lañ ko jàppee, buntu Pikine la. Fa la fekk waa ji taxaw. Waa ji marchand ambulant la, moom ay accessoire téléphone lay jaay, maanaam ay protège téléphone, ay chargeur, des trucs comme ça, lépp lu jëm ci accessoire téléphone, marchand ambulant bi moom lay jaay. Waa ji fekk ko ni ko: "Man policier la." Waa ji ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Waa ji ne ko: "Lu ma def?" Mu ne ko: "Marchandise bi nga yor dafa am benn boutique bu ñu cambriolé woon. Boutique bi, bi ñu ko cambriolé, ci bagage yooyu la lii nga yor yow bokk." Xam nga des fois marchand ambulant yi lu ci bari mooy ñu yor boutique mag yi dañuy dem rangu ñëw commencé di jaayaat. Maanaam ñu fekk par exemple Astu yor ay bagage am teg stocké ko ci këram, fekk da koo jënd mu bari, ma ñëwaat ci Astu mu jaay ma ko, ma jël ko dem jaayi ko, parce que par exemple Astu moo voyagé wala Astu moo xam boutique yu sori yi, ñu jaayaat ko. Loolu la ñuy wax rangu. Waa ji bu fekkente ne loolu la def, xam nga da nga koy gëm, da nga naan kon man ca kama rango kooku ci boutique bu ñu cambriolé la ko jëndeeg yooyu, la ko jëleeg yooyu. Waa ji ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Nee nañ mu moom faux agent bi ba tey mu yëkkati ci xaalisu waa ji 53 000 francs ci kiiwam, ci téléphone am, ci transfert d'argent yi. Am na benn compte am bu ci amoon 53 000, moom marchand ambulant bi. Policier bi jël ko ne ko: "Lii ca kees ba la bokk, parce que lii nga def nii infraction la. Kon xaalis bi muy jël ca kees ba lay bokk. 4000 yi nga jot a jaay tamit ci journée bi, teg ko ci sama loxo." Waa ji tamit daal di ko koy jox, muy 4000 francs recette journalière am. Ba pare nag ne ko dama koy verser à la police. Xëy ne ko nag boo xëyee na nga jël sa carte d'identité nga ñëw fekk ma ca commissariat bu Thiaroye. Bu ko defee man foofu laay liggéeyee, ñu mën la delloo. Waa ji gëm ko, waaye daal dafa am benn ku ñor ku toogoon seen wet di leen bàyyi xel. Xam nga liñ naan nopp amul kubéer waaye bëtit amul rido. Waa ji mu ngi toog di leen dégg, di ko déglu muy échanger ak policier bi, mu leen di dégg, di leen dégg ba ci yàgg waa ji ba policier bi jël xaalis bi bëgg a wane doq dem. Faux policier bi autant mu daal di ñëw ne ko: "Déet, taxawal, bul dem." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ah, yow moom lii yomb na di ñëw rek, policier laa bëgg a jël xaalisu jàmbur, bagage jàmbur comme ça." Mu ne ko: "Yow an sa carte rek?" Waa ji bëgg a nàmm ay tànk. Mu ne ko: "Déet, doo daw, dama ne an sa carte." Waa ji yorul carte. Ci saase ku ko dégg jox ko sa morom, ku ko dégg wax ko sa morom, ñu di ko jotalante ba foofu fees del. Ñu jàpp waa ji, ñu ne ko: "Doo policier." Waa ji bëgg na weddi, mënul weddi. Déjà yorul carte buy wane ni que moom policier la, yorul dara luy firnde ni que kii agent de l'État la. Ñu woo police, vrai policier yi, policier dëggit yi ñëw. Bi ñu ñëwee jël waa ji téye, ñu ne ko: "Yow lii lan nga si jublu?" Mu ni en fait moom kii la, tapissier la, waaye xaw ma la nax lan, c'est que c'est-à-dire maanaam daal wax ay waxu picc yoo xamante ne si kenn mënu la wax nii la yëf yi demee. Waa ji ñu jël ko jangat jangat yi fas yéene yóbbu. Gis nga, damay ñëw déjà ci marchand ambulant bi, parce que nit da nga war a yeewu, nit da nga war a muus. Amaana moom marchand ambulant bi tey jii pare woon na pour bàyyi policier bi mu dem, parce que tenue la sol. Bu dul woon ki nga xamante ne si moo toog ci itam dégg ko ni policier bi di waxee ak moom, mu ñëw ne ko: "Sëñ bi, police du doxalee nii, policier warut réagir nii, waroo ñëw nga ni kii dañ koo jàpp ak marchandise am, c'est que c'est-à-dire rek c'est bien. Kon jàppal marchandise bi nga jàppale ko, ñun ñëpp ñu ànd ñu dem ba ca police, ñu témoigner ko, ñu seede que ni marchandise bi nga génne ay preuve que ni dañ koo sàcc. Bu fay di am ñu fay." Mais fekk nit ki rango ay bagage am teg butiku mbagg ni mu méttee, marchand ambulant di wër di jaay.
Nga ni ko da nga sàcc, moom sàccul, xam na ko. Nga ne ko fa nga ko jëlee. Tourné ne ko yëkkatil 10,600 nga teg ko sama loxo. Waa ji transféré ko. Mu tourné ne ko 4000 yi nga jot a jaay, teg ko fii sama loxo bi. Waa ji lu mu ko bëggoon wommi ko. Léegi nag loolu la waa ji wax. Sénégal des fois nag, pour ñu xàmmee que ni voilà, nit ki policier la, nii la war a doxalee, yombul. Ñoom, pour ñoom, bu dee policier nga rek, tu peux tout te permettre. Déedéet, du noonu. Dëkk bi dëkkum yoon la, dëkk bi dëkku institution la. Policier bi tey ji bu ñëwee sol tenue bi, da nga ko war a respecté. Waroo ko outrage, waroo def outrage, waroo cee def dara. Da nga war a tey jii nii nga taxaw, nga wax ko ak respect, nga def fulla, nga def fayda. D'accord naa lim la wax tamit, nga tënku ci. Bu fekkente ne ci kaw lim la wax, bien sûr, en fait lu dëppoog yoon la. Gis nga nit da ngay xam li nga xamante ne si mooy loi, nit da ngay xam li nga xamante ne si mooy sa ak ak sa yelleef, nga bañ ku la ci violenté wala ku la ci négligé wala ku la ciy def loo xamante ne si nii teguwul, du dëgg te du yoon. Nañu bàyyi xel lool bu baax a baax, mbokk ya. Du caagi ni que ni na sol na tenue rek, à chaque fois bu ñëwee rek dama ko war a kii. Fii laa leen doon nettali, ma ne leen que am na ci benn ku nekkoon suñu koñ doon ko def. Waa ji day xëy solu tenue am, xaw ma tenue bi fu mu ko jëlee. Tenue yi policiers yi, xaw ma dañ koy mooy faux policier, xaw ma dañ koy sàcc policiers yi, xaw ma dañuy dem ñawlu ji ko, je sais pas, xaw ma nu ñuy def. Léegi macha Allah, te yër yi dañoo ay koo ci dem nga ne ko ñawal ma tenue police, dina la ko ñawal. Sérigraphie, koo ci dem ne ko tamponeel ma fii police, dina ko tamponné. Agent nangam dina ko tamponné, n'est-ce pas? Amaana dañuy jàpp ne sax yow policier nga, fekk na doo ci dara, n'est-ce pas? Léegi nag tey jii nii daf ci am loo xamante ne si moom moo leen di différencier, muy carte professionnelle bi. Xale bu góor bi nag, kii ma leen di wax nii, xale bu tuut la, mais da doon jug di dugg ci koñ yi. Bu jugee suñu koñ dem koñ bu ko gën a sori. Bu ko defee tey ji bu demee ne moom policier la, guddi nag la koy def. Day dem fekk benn groupe xale góor toog, mu ñëw rek ne leen c'est la police. Bu leen ne c'est la police, ñi gën a oyof tànk ku ne fëx daw, ña ca des mun leen indi leen li ngeen yor baa ñu dem police. Boo ko defee ñii làmb 1000 francs, ñii làmb 2000 jox ko, mu nekk ab wutukaayu xaalis ci moom. Mu di ko def, di ko def, di ko def ba bés jot mu dajeek ay doomi bàjjanam, maanaam ñu mel ne moom, ñu paagal ne moom. Mu ñëw rek fekk leen fu ñu toog di attaaya, groupe boo rek mun c'est la police. Ñaar jug ci daw, ñi gis ñëpp toog jàpp seen ñàmbur. Ay intellectuel lañ, dañoo jàng, mën nañoo jàng sax ragal, mais ñii dañoo jàng posé ba pare am xel. Mu ni leen c'est la police. Ñooñu ne ko an sa carte professionnelle. Am ku ca nekk nee nañ kooku jàngul sax, mais moom it ku ñor la. Mu ne ko lan moo ñuy confirmer que ni yow policier nga? Génne sa carte li identifier que ni yow muy ab policier nga, génnee ko. Moom it mu taxaw na yàgg, mënu ko génne, te pourtant mu ngi sol tenue, mu ngi yor menotte, mu ngi yor apparence policier en fait. Waa ji ne ko génne lii firnde ne que policier nga, wala fii ñu dóor la fii tey ba nga tëdd doo fi jóge, ñoo la ëpp, ñoo la mën. Waa ji mënu koo génne, mu bëgg a daw, ñu jàpp ko. Dañ ko fois dóor a dóor a dóor a dóor a dóor ba mu ni waalee, ñu jël am menotte ci takkal ko ko ci loxoom. Bi ñu ko takkalee, ñu jël jangat jangati yóbbu police. Boo demee dañ la naan da nga usurper identité, da nga usurper fonction autant, parce que yow mi liggéey nga liggéey boo xam wala nee nga da ngay liggéey loo xamante ne si yow maîtriser woo ko. Nañu def très attention, délit bu mag a mag la la fekk nga ni damay liggéey sàngam te fekk na liggéeyu sàngam, te loolu jamono ji dafa bëri ci réew mi. Am na ci benn ku xale bu góor it da doon solu ne moom it policier la, di dox ci koñ. Bés muy dox taseeg benn xale bu jigéen ak xale bu góor ci guddi gi nii rek, mooy genre couple yu ndaw yooyu rek, 16 ans, 17 ans, xale yi, adolescents yi longo di dem. Mu taseeg ñoom ak tenue beeg yëpp rek, mu yuuxu leen: ana xale ak dox ba heure bii? Xam nga da nga naan non, autorité la en fait, te war na maa jubbanti. Xale yi ne yàgg, mu ni xale bu góor bi: laggal nga ñibbi, ku jigéen ki dinaa ko yóbbu kër parent. E nan lay nan mooy sa yoon yow? Ku jigéen ki joxoñ ko, mu jàpp ci loxo xale bu jigéen bi di xëcc, alors que ku jigéen ki elle avait 16 ans wala plus. Ku góor ki jàdd ci beneen yoon, fas yéene ñibbi. Bi ku góor ki jàddee ci beneen yoon nag, fas yéene ñibbi, moom mi nga xamante ne si ni nag mooy ku jigéen ki, policier bi ngi jàpp ci loxoom, jangat jangatee yóbbu. Xoolal, mu yóbbu ko ba ci ab bâtiment bu yàqu, yegg ci kawam, te fekk du sax policier. Xale bi ab benn mère moo ko dégg mu yuuxu foofu noonu, mu ñëw di ko wuutu si, fekk na waaja daw na. Waaja lan moo tax après ñu jàppaat ko? Xale bu jigéen bi moo ne copain bi mu àndaloon kii ndeke du ab policier.
Moom ndeke en fait lii la bëggoon maa nax def ma lii. Moom bi mu waxee loolu, moo ko xale bu góor bi mu ko waxee loolu mooy copain bi ndaw bi. Copain bi moo doxaat ba dajeeg waa ji. Bi mu dajeeg waa ji, xàmmee ko rek, yuuxoo ko ne kii moo violé woon ki nga xamante ne si moom laa àndaloon. Ñu jàpp waa ji. Bañ ko jàppee nag, ñu yóbbu ko, ñu ne ko: "Yow, lan moo la def policier? Ana sa carte? Ana sa carte de profession?" Ak yooyu noonu. Amu ci dara. Mu ni ndeke moom it da doon usurper identité. Waxuma nag koo gis nga tit ci, parce que it am na ci ay policiers yoo xamante ne si dëgg la ay policiers la, te teewul tamit dañuy def ñaawteef. Du ñëpp de, am na ci macha Allah ñuy liggéey seen liggéey, teg ko ci yoon, di ko teg ci heure, di ko teg ci axe. Mais ñaari policiers fii jàpp nañ leen fi, ñoom it dañuy door a dugg ci fonction bi. Ñu ñëw taseeg benn waay, waa ji yorul carte d'identité am. Ñu ne ko: "Ani sa carte d'identité nationale wala ñu ramasse la?" Waa ji ne leen: "Yoruma sama carte d'identité, dama ko fàtte sama kër." Ñu ne ko: "Indi sa ay téléphone te nga tijji code yi, wàcc ko fi, nga dem nga jëli sa carte d'identité." Waa ji tijji téléphone bi, jox leen ko, dem. Waa ji ci multiservice la doon liggéeyee. Ñu jël ci kontam ku ne, ñu jël ci xaalis bu takku, retiré ko, bàyyi waa ji mu dem. Waa ji dem, laata moo ñëw bay jël si carte d'identité bay ñëwaat, fekk na policier yi dem ba jël li nga xamante ne si mooy téléphone yi, daal di dem jaay ji, jël xaalis ba tey. Ñi ko def loolu te ay policier lañu, am nañ carte, am nañ lépp. Maanaam même buñ la wanee carte sax, xawala réticent. Waxuma la nag policier di wax ak yow ngay sànni loxo wala nga bañ a taxaw. Déedéet, taxawal nga déglu, parce que autorité la. Te tenue bi aussi tamit, maara day taali, maara day taali. Bu fi dara xewoon, ñun ñoom lañu yaakaar pour ñu protéger ñu, n'est-ce pas? Ñoom ñooy njëkk a taxaw. Kon nañu def très attention ci nit ñi waxee ak ñoom, bañ a def outrage à un agent wala des trucs comme ça, di manquer de respect yooyu. Déedéet, loolu amul sens. Mais dama bëgg ngeen yeewu, ngeen ànd ak seen xel. Man loolu laa bëgg. Policier beneen bi dafa ñëw ne moom dafa civilu, mu taseeg xale bu jigéen bi, ne ko dañuy def kii nii, nu mu tudd sax, ronde, mooy yooyu ñuy def noonu, ramasse, di wër ci ko ñi di xool. Bu boobaa dañuy civil parce que bëgguñu nit ki suspecté wala ku leen gis daw. Mu ne xale bu jigéen bi loolu la ñuy def, commencé di ko palper, di ko làmbaatu, di ko làmbaatu. Xale bu jigéen bi nee na ma ne ko: "Mais yow, man loo ma ci palper?" Mu ne ko dañuy xool ku fi yor drogue ak ku yorul drogue. Xale bu jigéen bi ne ko: "Mais man yoruma drogue." Mu ne ko daal loolu wóorut, il faut ñu vérifier ko. Nee na mu ma bàyyi ko mu làmb, xool xool, gisul dara. Après mu ne ma: "Léegi indi sa téléphone." Ma ne ko: "Sama téléphone du ma la ko jox à moins que ñu dem police." Mun ma: "Yow demal sa yoon, sa làmmiñ bu rëy." Parce que xam na ne que en fait genre yooyu noonu, boo leen bëggee tey ji jël wala dara, def leen dara, dinañ la indil ay problème. Moom mu ngi sóoraale loolu. Loolu moo tax mu bàyyi xale bu jigéen bi mu dem. Te it keneen ku nooy bopp, ku melul ni xale bu jigéen bi, tey ji mën nañ la koo def. Amaana kooku mën na bañ a nekk sax policier, amaana mën na nekk policier, mais def ci am ñoo xamante ne si dañuy def abus de pouvoir, dañ ciy def abus de pouvoir. Am ci ñoo xamante ne si nag dañoo jël seen liggéey, fonk ko, di ko liggéey te Yàlla tax, ñu jël Yàlla teg ko seen digganteeg nit ñi, ragal ci Yàlla ci li nga xamante ne si ñu ngi koy def. Macha Allah, am na ci ay policiers, ay homme de tenue yoo xamante ne si gàcce ngàllaamaa ñoom, mais am na ci ñoo xamante ne si dañuy salteel deru homme de tenue. Ñaar ñooñu sax te sàccoon téléphone bi, dañu leen a radier woon, je pense, parce que ñoom ñu ngi doon door a dugg ci li nga xamante ne si ni nag mooy fonction publique bi, doon door a dugg en service daal. Maanaam ñoom ay bees la ñu woon, doon door a jóge fële, nu mu tudd sax, fa nga xamante ne si mooy ca formation armée ba daal, formation police bi di ñëw noonu. Moo tax nag bañ defee loolu, mën nañ ni kay erreur de débutant la. Mais nag li ñuy gis ñu ni policier sàngam moo def lii wala gendarme sàngam moo def lii wala officier sàngam ak yooyu noonu, dafa daal di xaw a bari. Léegi nag li ci am mooy moytu, xool, vigilant. Nit ki da ngay xam sa ak sa yelleef. Boo nekkee ci dëgg nga xam, boo nekkee ci infraction nga xam. Bu dee yow yaa nekkul ci dëgg, nga nangu. Buñ la waxee nga nangu, nga ànd ci ak yar. Bu dee yaa nekk ci dëgg it, nga ànd ci ak yar te réclamer li nga xamante ne si mooy sa dëgg, lépp rek ci yar. Mbokk internet yi, ay ci maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey actualité kawteef boobu laa leen indiloon. Bu ngeen ci amee lu ngeen xalaat rek wala lu ngeen ci dund, expérience bu métti ak policier wala gendarmerie wala faux policier sax, on est preneuse, nga bindal ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Pape Modou, maa ngi lay ziar bu weer a weer. Karim Touré, maa ngi koy ziar moom tamit bu weer a weer, macha Allah Karim.
Ziar naa la. Seynabou Diawara moom tamit maa ngi koy ziar, macha Allah rabi. Moom macha fa day wax ay wax yu am solo. Fatou Sey maa ngi koy ziar bu wér a wér. Saliou Silla tamit ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah. Ramatulaay Mbuup maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Modou maa ngi koy ziar. Yeli Fall, Ousmane Diallo moom tamit ziar naa ko bu wér a wér, macha Allah. Ousmane tamit borom baax la, ci ñun la bokk, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Monique Cissé maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha Allah rabi. Aliou Gaye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Dia moom it yu am solo, macha Allah, lay wax. Mu ngi noonu daal, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéen ay wàcc seen commentaire ci actualité Kawtef, di ci wax ay wax yu am solo. Kër Bassine, fàttewu ma la benn yoon, maa ngi lay ziar tamit bu wér a wér, macha Allah rabbi. Aminata Si Mbaw maa ngi koy ziar it bu wér a wér, macha Allah. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire rek, maa ngi leen di ziar. Fatoumata Mama Togola, fàttewuma la, ak Mame Marie Faye Ndiémé Sène, ziar naa leen bu wér a wér. Di ziar it Debb moo nekkoon ci technique bi, ziar équipe technique ci Info bi yëpp, di ziar la DG Sey Latir. Ñu joxante dag dig daje mbokk internet yi rek ba beneen, incha Allah rabbi, ci yeneen actualité Kawtef. Ay ca, bonne suite de programme sur Thiès Info International. Portez-vous bien, bu suba incha Allah rabbi.